Ci Mabel.
Ni ma leen ko waxee, mu nekk ancien directeur général bu LONASE, ñu daal di koy woo ci samedi ji ca Division des investigations criminelles, ginnaaw ab dénonciation bu ancien administrateur 1xBet di Mohamed Dia, mi wax ne dafa jox Lat Diop lu toll ci 7 milliards de francs CFA ak acquisition benn immeuble bu nekk ca France. Ñu gis ne nag procédure bi nga xam ne pôle judiciaire financier moo ko daal di initié, muy PJF. Accusation yi dafay porter sur ay présumé malversation ci passage Lat Diop bi nga xam ne nekk na fii ci LONASE. Ñu convoqué ko nag ci direction ci DIC, muy Division des investigations criminelles, ci samedi ji 10 heures. Mu daal di ñëw ànd ak ay avocat, maître Alioune Badara Fall ak maître El Hadj Diouf moomee. Ñu dugg daal di nag tàmbali rek li nga xam ne moom mooy face à face ak les hommes du commissaire Bayti Sène. Lu toll ci 10 waxtu nag lañ ko daal di déglu, ndax gis nañu 10 heures la fa dugg ba ñuy wax ne daal dinañu koy placer en position de garde à vue ginnaaw santaane boobu nga xam ni le procureur de la République daal moom moo sant ne la ñuy seet ci moom pareegul, donc nañu ko téye foofee ci lu koy ñu ngi wax sax ne ci commissariat du port. Foofu nag la passé première guddeem googee. Ñu ngi wax itam somme 7 milliards yooyu nga xam ne moom Mouhamed Dieng dafa wax ne jox na ko Lat Diop. Lat Diop daf koy contesté. Moom li mu d'accord mooy lu toll ci 5 millions de francs CFA la wax ne moom Mouhamed Dieng mos na ko jox, te loolu wàllum sponsor donc moo taxoon mu daal ko koy jox. Waaye enquêteurs yi Waaw, pour Guédiawaye FC.
Pour Guédiawaye FC.
Xam naa loolu sax waa Guédiawaye FC ñoom itam nañ ci mën a leeral, parce que moom loolu la wax, mooy club football boobule. Donc enquêteurs yi dañ ko confronté ci ay discussion yoo xam discussion WhatsApp la ak yeneen i kayit yoo xam ne Mouhamed Dieng moom moo ko daal di joxe. Loolu moo tax bi nga xamee ne place nañ ko en garde à vue, ñu toppee ko blanchiment de capitaux ak détournement de deniers publics, muy ñaari mbir yoo xam ne moom lañ ko koy toppee. Immeuble boobu ñuy wax ci Grenoble, yéen a ngi dégg avocat am muy maître El Hadj Diouf nee na Lat nee na amul benn immeuble bu nekk foofee ca Grenoble. Naam sax ay doomam France dañu juddoo wala ñenn ci doomam France dañu juddoo, waaye Grenoble gi ñuy tudd moom amu fa lenn. 5 millions yi wàllum sponsoring la, comme ni ñu leen ko waxee. Kon ñu bari ci ñoom li ñu jàpp daal ci ay avocat wam, dañoo jàpp ne tentative de liquidation politique la. Jàpp nañu ne ñoom li ñuy toppee Lat Diop amul lenn lu ko ci def. Dañuy fàttali itam ci début bi ñu ko woowee di ko déglu, dañoo jékki-jékki ci ngoon si avocat wam muy maître El Hadj Diouf génn ne amul benn charge buy peser contre son client, ne danañ ko déglu, dinañ ko bàyyi mu ñibbi. Loolu nag mën nañu wax te ci mujjantal gi mu jeewu la am. Procureur dafa santaane
ko ak Abdoulaye Sylla Ecotra wala.
Abdoulaye Sylla dinañu ci ñëw, dinaa la ci yaatal ni nga ko bëggee.
D'accord.
Nañ ko daggatee, nañ yem ci Lat.
Non, comme ni ko Maître El Hadj Diouf
Abdoulaye Sylla dañ ko bàyyi mu ñibbi. Moom tey ji ñuy wax ak yow nii
nga xam ne dañ koo déglu, loolu dinañ ci ñëw.
Waaw, dinañ dellu si.
Mais comme tey maître El Hadj Diouf dafa annoncé woon, comme ni ñu waxee Abdoulaye Sylla ñëw déglu ko mu dem ñibbi, que Lat Diop amul benn charge ci moom, dañ koy déglu, su paree mu ñibbi këram.
Waaw, c'est Mujj demeewul noonu.
waaye mujj gi demeewul noonu.
Waaw, dañ ko mujjee téye. Ñoom nag ay avocat am ak ñi mu àndal dañoo jàpp ne tentative de liquidation politique la. Kàddu yi may wax ni maître El Hadj Diouf moo ko wax. Nee na politiquement Lat Diop dafa am lu muy peser ca Guédiawaye. État bu fi nekk, élection législative la ñu jëm si, dañoo ragal Lat Diop gañe leen foofu. Mais ñuy fàttali Khadija Mahécor moom moo jël maire ba présentement moo fa nekk. Donc ci at yi ñu passé yépp, muy élection yi fi am, moom Lat Diop daf ko daal di perte. Jàpp nañ ne daal moom El Hadj Diouf nee na amul benn preuve muy détournement de deniers publics wala ci blanchiment d'argent yooyu yoo xam mën nañ ko toppee kii di client wam. Wax naa leen ko sànq nag, muy Mouhamed Dieng. Dafa am ay dossiers yoo xam ne daf ko jox enquêteurs yi. Am tam ay communication WhatsApp yoo xam ne ñoom la.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar la.
Kan mooy Mohamed Dieng?
Enquêteurs yi Mouhamed Dieng moom moo nekkoon X 1xBet. Moom moo nekkoon administrateur bi. Ñu jàpp ne daf ko doon corrompre. Li am mooy dañuy wax ci wàllum yoon ne kii corrompre ak ki ñu corrompre yépp dañ leen a war a téye. Léegi njortuñu tam ne Mouhamed Dieng nekkul Sénégal. Ngeen dañu wax ne mi ngi bitim réew. Mais njortuñu ne tam dinañ ko oo pour confrontation moom digganteem ak Lat Diop. Ñu jàpp ne Lat Diop mooy première personnalité politique boo xam ne dana jàkkaarloog pôle judiciaire financier bi naaw bi nga xamee ne installé nañu leen. Léegi tey la war a delluwaat, ñu présenté ko devant le procureur du parquet financier. La muy dogal nag, loolu moom moo ci xam, moom moo ko xam. Waaye ak lu ci munti am, lu fa ruusee rek daañu ko andiwaat fii ci plateau bi comme ni ñu ko àndee woon ak yéen.
Mais kon ci mbiri Lat Diop bi, c'est plutôt une affaire privée moom ak Mohamed Dieng, ça n'a rien à voir avec l'État, wala c'est dans le cadre d'une enquête liée ci PJF bi, Ci la bokk.
Mouhamed Dieng moo boole.
Mohamed Dieng moo boole.
Ci Ci ñun li ma la woon noonu, Mouhamed moo boole ko ay documents.
moo porté.
Documents yi moom la jébbal enquêteurs yi nekkee Division des investigations criminelles.
Ok, d'accord.
Noonu la mbir mi demee.
Léegi Garde à vue bi, normalement, combien de temps la war a durer? Bu garde à vue bi jeexee, qu'est-ce qu'il risque?
Ah, garde à vue dañ lay wax ne dafay durer 48 heures.
48 heures.
Bu fekkee ne nag dafay am lu ñu seet pare, procureur ci boppam mun na santaane ñu yokkal ko ci. Mais tey bu fekkee ne ñoom tey garde à vue am pare na, dañ koy jébbal, dañ koy déférer devant le parquet financier. Moom nag mooy xool ndax da koy téye, ubbi instruction, moo xam ndax da koy bàyyi, moo xam leneen ak leneen. Lu ci munti am, faaw ñu xaar moom mu pare. Bu ko defee information bu ñu ci am, ngeen ànd ci ak Sans Limite, mu daal di leen koy andil.
D'accord, Mami, li mu doon laaj, c'est très important parce que c'est bon ñu leeral nit ñi ne détournement de deniers publics, foo ko dégg, du affaire privée. Maanaam dañ la dénkoon alalu askan wi, nga détourné ko.
Merci. Ci ñëw loolu.
1xBet ku ko xam, c'est le privé, mais muy liggéey ak LONASE bi nga xamante ne moom la Lat Diop doon doon jiite.
Moo tax ñu war di saytu ci information, ndax ba ñu convoqué Lat Diop, ñu bari ci taskatu xibaar yi dañu bind ne Lat Diop dañu koy toppee ñaari mbir. Te loolu amul woon. Ñu bari dañ ne Jérôme Bandiaky mi ñu jàpp bokk na ci li ñu koy toppee. Amul benn relation ak Jérôme Bandiaky ci ba tey ci li ñu ko doon toppee. Ni anam gi mu yore woon ci wàllum LONASE, te LONASE ku ko xam ne moomeelu état bu Sénégal la. Kon nekkul mbirum privé. Na nga xam ne noonu la fa daan defee, noonu la daan gérer kër ga. Loolu moo tax tey ñu koy woo di ko topp.
D'accord.
Léegi nañu xaar ba xam moom parquet lan lay kii.
Ayca, jërëjëf Ngone. Ayca, ñu daal di ñëw ci l'affaire Abdoulaye Sylla Ecotra, moom mi nga xam ne dañ ko woowoon, déglu ko pare, bàyyi ko mu daal delluwaat këram. Dafa mel ni am na lu ci yees ci ay xibaar.
Waaw, xam nga Abdoulaye Sylla, comme ni ñu ko waxee woon, foog naa bokk nañu ci ñi ko joxe information ne Abdoulaye Sylla dañu ko convoqué foofee ca Division des investigations criminelles. Waaye ñoom waa brigade des affaires générales, di benn détachement boo xam ne dafa bokk ci DIC, ñoom ñoo ko doon déglu. Mooy foofee nga xam ne yóbboon nañu fi Ousmane Sonko, foog naa ñu ngi koy fàttaliku, muy ca tribunal bu Ndakaaru. Li ñu toppee Abdoulaye Sylla nag, ñu ngi koy wax moom mooy ci wàllu boo xam ne wàllum or la bu ñu ko defaloon ab, nu ñu koy waxee, ordre de mission boo xam ne président Macky Sall ci boppam moo ko defaral ngir mu jël ay or fii ci Sénégal, yóbbu ko jaayi ko Dubaï. Yaa ngi xulli say bët de. Mbir mi nu mu demee mooy moom bi ñu koy déglu dafa nier les faits. Nee na ci jamono joojee digganteem ak président Macky Sall neexul woon. Loolu la wax enquêteurs yi. Waaye ñenn ñi dañ ne moom dafa am diggante ak Macky Sall, am diggante ak Marème Faye Sall. Xaw ma nag ñaari ban moo ci gënoon naqadi. Moom président de la République ci xalimaam moo ko signé ordre de mission, yónni ko Dubaï pour mu jaar ji ay or. Bu ñu waxee nag ay lingots d'or, dañ naan nan la xajee ci avion wak xam nga nit ñi duñu xam lan peut-être la mooy lingot d'or. Mbir yi ni mu demee, Nabou, Mami, Pa Ousmane, mooy dafa yëf yi février 2021 la am. Bi ñu ko signé le ordre de mission boobu nga xam ne moom turam mi ngi ci. Jet privé moo ko waroon a yóbbu, ndaxte am na ci jet privé fi ngay aw, xam nga fépp fooy dem dafa mel ni nga yor carte d'identité. Yow miy dugg, yow miy génn ak ses transactions dañu ko xam, dinañu ko xam. Donc enquêteurs yi topp nañu mbir mi yépp ba am ñoom lu ñu téye. Jékki-jékki wu ñu itam daal di nekk ko kaay, dafa am lu ñu lay toppee. Ba tey ñun tam dañuy jàpp ne présomption d'innocence am dañu koy respecté, parce que ba tey condamné guñ ko ne Abdoulaye Sylla moo def lii.